Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Fi teew ñëpp, jël nuyoo bi nag. Tey li ma gën a kontaan loo mooy sama kilifa yi ma fi nekk toog ci sama wet. Grand Guissé, mention spéciale, ndax yaakaar naa ne que ça fait presque bientôt 2 semaines ñu ngi waxtaan, nga déglu album bi, ma jox la ko, nga xool lan mooy sa xalaat. Loolu nag du ci man, du ci samay morom, du ci kenn, ci Yàlla la. Beneen bi ci tegu mooy ki ma yar, muy Hilaire Sabi ci Baaba Maal. Depuis 95 mooy sama première yoon ak ñoom dugg ci avion. Loolu nag ma koy sante Yàlla bu baax. Pendant 20 ans, fépp fooy xalaat ci àdduna bi, comme ni ko sama grand frère waxee léegi, Ablaye Seck, tey jii à travers de Baaba Maal am naa sens boobu, macha Allah. Beneen bi ci tegu mooy Michael Souma. Michael, sama premier album mu ngi tuddoon Nawet. Moom moo ma njëkk a may support, doole, maanaam mu bokkoon na ci ñi ma njëkkoon a gëm ci sama carrière musicale. Kon grand, tey su bi ma la gisee tey dama kontaan trop, ndax jot kenn amatu ko. Beneen bi ci tegu mooy Ablaye Seck, suma grand frère, ñoo bokk baay. Moom nee naa ko papa sax laa koy wooyee, ndax vraiment yar gi ko Yàlla yar, et mu nekk suma xarit nag, à dehors de li ñu bokk. Mention spéciale Omar Sow, suma manager, jërëjëfati encore, ndax yoon bi sori na lool, ni ko mag ñi di waxee, te bëri xaaxaam. Et Sophia Dieng, mention spéciale, yow du ma mës a fàtte loolu mukk. Yow bugguma sax di la tudd, ndax ku ma tudd rek nga mer. Et Padros Kaw Seck, Talla Seck, madame Seck, Maymouna, Aïssa Nia mu ngi ci ginnaaw, comme ni ko grand bi waxee léegi. Pape Diouf, ñi bokk ci album bi, Sidi Diop, ah Baba Maal, Ale Mboup, bari na ñoo xam ne que ñu ngi ci biir album bi. Fi may tëjee nag mooy presse bi. Presse bi, mention spéciale. Dama am habitude di wax jot yombul, ku ñëw ak ku ñëwul nañu war a am esprit boo xam ne que du nit ñëpp dañuy am jot saa su ne. Man sama xol, sama xel, sama xalaat yépp loolu la. Du saa su ne la nit ki di am jot. Suma grand frère Pape Ngagne Ndiaye, donc Papa Ngagne aussi, mention spéciale, ndax bi ñuy wax daf ne ma rakk vraiment maa waroon teew, mais comme li may wax ne que kenn ku ci ne jot yombul, te su jot yombul da nga koy nangul kenn ku ci nekk cër wi. Et Aaron, I'm so happy. Welcome to Senegal. Definitely, when I try to meet you and my first time, that time is very hard for me. But God, thank you. And the work we try to do together and to gonna be go very far away. And my way is very hard. My way. It's not easy.
Definitely, my way is not easy. But that day I see you, this album is not my first album from international. This album is my second one because I have big experience from Baaba Maal and Hilaire Sabi. I'm playing Wembley, Central Park, California, US, all the country, and Australia, not New Zealand, but of course Australia and New Zealand is the same.
Next one.
But ma koy waxaat rek ci wolof, daaw ndege ni heure bi daaw la album bi waroon a génn. Signé woon nañ lépp ba war a dem fële ca New Zealand, mais moom gëm bi ma gëm, ma gëm ko ko, daf ne woon dañuy xaar album bi génn. Bi may dem ci moom nag, demuma ak loxo kese. Li ma naan musique du xeex, di histoire, du buzz, liggéey la. Comme presse bi ni ñu gëmee doomu aadama yi, nga xam ne lépp luy lu baax presse di ko génne. Presse rek ngay woo benn heure mu ba du lekk, du naan, du def, du tal sax boppam, du tal sax sangu, ñëw assister la pour li ngay def, jaam Yàlla yi jot ko. Man heure bu may dem ci ñoom, Baaba Maal daf ma jàngal dem sans main vide. Hilaire mi xam ne li may wax, damay dem ak sama poos, du ma leen ñaan. Bien vrai que ne ñoom am nañ talent, waaye ñoom dañoo gis man sama talent ba mën a jënd, def lu ne, ñu jël ay billets d'avion, def lu ne, ñëw sama réew pour ma jaay li ma am. Donc kon je pense que ne que li am solo ba am solo mooy nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay xam métier mi la Yàlla jox, nit da ngay xam aussi tamit fi nga war a dem. Parce que man sama carrière fi ma war a dem, loolu lay wax grand Guissé Pène, ne ko grand, man fi ma dem defaguma dara ci musique, commencé guma sax. So Aaron, thank you for the work, definitely for your timing and your studio and your flight ticket and everything. Definitely it's not easy, but I know one day is coming. God is trying to support this project. Yoon bi nag grand, yemale moo ko ci man rek. Képp koo xam ne mu ngi ci musique sénégalaise, ci li ñu signé man moom, pare naa pour supporter, gunge samay rakk ak talent yi nga xam ne nekka dañoo bëgg ñu leen xam. Parce que man dama jógee ci famille bu néew doole. Famille bi ma jógee, famille bu riche la, famille bu am doole la ci culture, waaye tamit boole ci famille bu néew doole. Man maay caat, te am na sumay mag yoo xam ne ñoo ma jàng métier, ñoo ma dàq métier mi. Et pourquoi pas tey jii nii quelqu'un comme Mour Seck wala Abdourahim Ngom, Babacar Seck mu ngi nee toog ci sama gannaaw, maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Li ma naan moom mention spéciale, sama doom la waaye sama xarit la. Loolu Yàlla moo koy def. Donc moo tax vraiment maa ngi tàllal loxo yéen, surtout presse bi laa koy njëkkee. Album bi maa ngi leen di tàllal loxo, sàkku ñaan ngeen support album bi, ngeen déglu ko, wax ma lu ci seen xalaat. Ñun nag tëju liggéey rek la ñu am, leneen li ci des nag dañ koy bàyyi ak ñi koy consommer, ñoom ñu wax naka lañ koy gisee. Wasalaam, merci beaucoup.
Ces dernières années. Et cet album-là est venu vraiment